Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am ren mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek ci diwaanu Mbuur la xewee, mu di mbir mu doy waar. Waaye daal mu di la nga xamante ni dafa dox diggante yaay ak doom. Ndax soxna si nga xamante ni moom moo di M Njaay, doomam moo ko sonal loolu ba sax demoon ay yëkkati kàddu yu doy waar, dem ba naan ko yaay dina la rey. Mu nekk nag doom joo xamante ni mi ngi wéyoo ki turu bee jom, ñoom ñaar ci dëkkin, waaye itam nag ñoom ñaar tout le temps ci ay détails, ci yaay joo xamante ni bëggul doomam déraper, waaye tamit itam bëgg doomam tegu ci yoon. Waaye doomam jooju daal, mbokk yi, nee nañu may ko jàmm, may ko salaam. Waaye daanaka rek ata ngi nii ñoom ñaar duñu toog bis boo xamante ni jàppante wuñ ci. Ata ngi nii ñoom ñaar duñu toog bis boo xamante ni daal amul ay wax ak tontu yoo xamante ni dox na seen diggante. Ba tax doom ji weesu na bay dóor yaayam bu màndee. Bu màndee, li gën a sedd mooy mu jàpp yaayam saaga ko ba mu tooy xepp. Waaye tamit li gën a sedd itam nag moo di jàpp yaayam dóor ko ba yaram bi nooy nepp. Doomam ji nga xamante ni mooy woo ci turu Mi Jomm, di doomam bu jigéen, daal di confirmer itam nag la nga xamante ni moo di accusation yi am te ñu koy tuumaal xale bu góor bi nga xamante ni moom moo di Bee Jomm. Bee Jomm di ab xale bu góor boo xamante ni daal nag neen daal mu ngi mel ni rek ab ñebbe ci cin, xañ waa kër gi jàmm. Lu ko neex mooy am ci kër gi, lu ko neexul itam nag du ci am. Bu ñëwee kër gi ñëppay noppi, kenn sañ ta wax. Bu ñëwee itam daal kër gi, mbokk yi, ñëpp tekk la ñuy def, tellement que daal moom arrogance bi muy àndal ak violence yi nga xamante ni, mbokk yi, daf koy dëkkaale ci ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal ci kër gi, mbokk yi. Xibaar yi ne nag moom yaay ji di M Njaay dem ba sonn ci mbir mi, xam ni daal instant bi mbir mi daal bu àggul ci yoon, amaana à tout moment di nga dégg ñu naan kat doomam ji di Bee Jomm rey na ko moom M Njaay. Tax nag mu porté woon plainte, tax na mu porté woon plainte ba tax daal mbir mi daal di àgg ci loxoy yoon ba ñu teg ko loxo moom Bee Jomm, placé woon ko en garde à vue ba ñu ko doon àtte ca tribunal bu flagrant délit bu Mbuur. Waaye nag moom mi nga xamante ni moo di Bee Jomm, tey jii yoon daal di koy teg loxo. Biñ ko laajee lan moo xew sa diggante ak sa yaay, dafa ni lenn rek moo xew, mu di ndono bi nga xamante ni daal moom yaayam daf ko ko bëgg a xañ, jox ko cousin am ak sëram ak jëkkëram. Waaye daal nee na nag moom bii moo nekkoon sax quatrième convocation boo xamante ni yaayam def na ko ngir ñu convoqué ko, lépp rek daal ngir bëgg ko génnee ci ndono ji nga xamante ni moom mii di Bee Jomm baayam bàyyil na leen ko. Mu ne daal moom lenn rek moo ko naqari, moo di xaalisu miraas wala héritage bi nga xamante ni dafa bëgg a jël lépp jox ko sëram, jox ko cousin am, waaye tamit nag jox ko ka nga xamante ni moom moo di jëkkëram. Su ma leen nee jëkkëram nag, mu di jëkkëru yaayam. Kon neen daal nag ñooñee ñoo taxaw temm rek ngir daal di koy fagaagal, daal bëgg koo effacer ci mbirum miraas bi nga xamante ni daal tey jii moom lañ ko bëgg a xañ. Kon xale bu góor bii nga xamante ni daal yaayam ànd na ko ci kanam yoon, nekkat doom ji da koy menacé. Doom ji nee na tey jii lépp lu jig njaag daal loolu mooy njaag. Nee na kon tey jii lépp lu yaayam wax ci ay tuuma yu mu tekki ndodam daal loolee amul, waaye lii moom mooy véritable problème bi. Waaye itam nag moom yaayu xale bu góor bi, biñ ko woowee mu ñëw taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu expliqué ko itam, laaj ko lu xew pour mu expliquer, dafa ni moom daal amatul jàmm, amatul salaam ci doomam ji. Bu doom ji demee ci àll bi màndi ba ñëw daal, façon itam nag tappaas bu ne dina ko tappaas, façon provocation bu ne dina ko amal ci ndoddam. Dina dem sax yenn saay daal ba ni ko kat yaay dina la rey, dem ba naan ko tekkiwu leen dara, ay sàcc ngeen ak xam nga rek genre moo yooyu, tellement que rek maanaam bëgg a xuloo ak ñoom pour wane daal moom Xolam neexul jëmale mu ci waajuram. Yaayam daal nee na doom ji depuis un an ngi daal mooy leen jàmm ak salaam, te nag yóbbu ko ci yoon nag pour tey jii sauver bakkanam, loolu rek moo waral lii, waaye du tax ni que dafa bañ doomam wala dara. Yaay ji loolu la wax. Waaye tamit mbir mi xam nga nag yoon mooy àtte, xam nga yoon mooy jël dogal ci genre situation yi nii. Léegi nag moom yaay ji bi mu taxawee ci kanamu àttekat bi ba ñu laaj ko ne ko yow d'accord sa doom daf laa tooñ ba nga andi ko ci yoon, est-ce que maanaam da ngay laajte la nga xamante ni nag moom moo di ay ndàmpaay, maanaam dommage et intérêt? Waaye nag foofu nag mbokk yi moo naroon maanaam moom moo xoromu ci biir tribunal bi. Xam nga bu ñu laajee ba xam da ngay laaj dommage et intérêt, maanaam tey jii yow lan lañ lay ndàmp, lan nga bëgg mu yëkkati ko jox la ko. Mais yaayu xale bu góor bi daal dafa ñu rek sama doom la, waaye daal moom téel leen ma ko ci kaso bi 6 weer, maanaam garder le 6 mois en prison. Waaw, loolu nag bi mu ko waxee wax dëgg fa Yàlla moom ñëpp a toj, ñëpp a reetaan ci biir salle d'audience bi, ndaxte yow koo xamante ni yow sa doom nga fa andi, mais bàyyil yoon, ndax yoon mooy àtte, yoon mooy jël dogalkat ne kii li mu def yoon daf koo bañ, daf koo tere, dañ ko tëj nangam. Mais nag bi mu waxee loolu nag moom àttekat bi ne ko ah wax dëgg fa Yàlla nag yaay boy, loolu ñun suñu liggéey la, maanaam loolu maanaam ci compétence tribunal la, waaye du yaa ñuy wax kat ñu tëj sa doom nangam wala nangam, loolu ñun suñu liggéey la. Yow li la war daal moo di bu dee da nga am loo koy toppee nga jàpp ni lii dañu cee war a jox ay ndàmpaay, waaye nag kat na ma jox nangam ci koppar, waaye bu dee nag kantaan ak àtte moom loolu ci suñu compétence la nekk. Après nag mbokk yi yaay gi daal mu waxaat ne man bu ngeen gisee saa ma wax loolu moo damaa sonn, ndax moom na bàyyi di ma menacer. Xibaar yi nee na li ñu bind moo di qu'il arrête de me menacer de mort et qu'il me laisse en paix, c'est tout ce que je demande. S'il me menace encore, je vais le ramener devant le tribunal. Maanaam daal sama doom ji moom mayuma jàmm, mayuma salaam, dama damm, dama dee, dama taay, kenn xamatu la laay nduróol. Xam nga rek mais di ñoom moom ku ne xam na ni la nga xamante ni moom moo di seen ay réaction ci bu ñu meree. Donte nag yaay lu mu bëgg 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 doomam dina taxaw kat wax la nga xamante ni moo ko naqari. Xam nga bu ko neexoon wax un an, bu ko neexoon wax 2 ans, waaye moom daal leen daal téeleen ma foofu daal quelques 6 mois yoo xamante ni kat dina tax mu yaruwaat, ñu mën koo itam nag reconnaître comme suñu doom. Comme que nag loolu nag moom du compétence am moom yaay ji. Attekat bi ni na ko daal bàyyi ñoo ko suñu liggéey, après ñun lépp loo xamante ni warloo nañu daal dinañ ko def incha allahu rabbi. Léegi nag mbokk yi par la suite attekat bi laaj procureur, procureur ni daal na yoon def liggéeyam ci loolu. Léegi nag lenn moo des, gannaaw ba nga xamante ni jàngat na liggéey bi moom mi nga xamante ni nag moo war a àtte, dafa jox rendez-vous le 9 juin bi nga xamante ni moom lañ jëm pour nag ñu ñëw mën a xam bu baax a baax a baax a baax a baax ban dogal la ñuy jël. Ndax xam nga am na yu mel ni donte nag flagrant délit la itam nag dañuy xool après lan la ci texte yi wax, lan la ci loi yi wax, maanaam lu mel ni menace de mort, lu mel ni ay injure ak yi ni mel, loolee lan la ci yoon wax. Bu ko defee itam nag ñoom ña nga xamante ni nag ñoo yor kayit yi ñu mën cee yëy yàb bi. Xam nga yenn saa yi dafa am mbir yoo xamante ni nag balaa àttekat bi di ci àddu, moo tax bëriwaale ngeen gis souvent ay audience bu amee kat ñu ne dañ koo renvoyé ba bés sàngam pour ñu xam mbokk yi mbir mi lan lañ ciy àtte. Loolu day permettre à ce que ka nga xamante ni nag moom moo di ki jiite li nga xamante ni nag moom moo di audience bi jour boobu dem jàngiwaat, xoolaat kayit yi, xool kat ne kii li mu def nii dinaa xam bu baax a baax kat ban yoon itam nag lañ ci jaarale ba def li yoon santaane mbokk yi. Waaye daal moom xale bu góor bi donte nag taxaw na ci kanam àttekat bi, weddi na li yaayam wax, neen daal ñoom li leen jaxase rek moo di xaalisu miraas bi nga xamante ni kat dañ ko bëgg a séddoo te yaayam da ko bëgg a jox cousin am ak doomam bu jigéen ak jëkkëram moom yaayam. Te nag moom itam ci la bokk, ndax nag moom dañ koo jur fi ñu ko war a juree, kon donc waruñoo jël xaalisu miraas bi tong-tong ko moom ñu bàyyi ko. Donte nag comportement am itam nag yaayam jooytu na ko bu baax a baax. Ci màndi gi muy màndi, ci saaga yi muy saaga, bu ñëwee déconné dem ba naan yaayam dinaa la rey, kàddu yooyu daal xam naa ni à 80% nag moom moo gënoon poussé yaay ji jusqu'à ce que nag muy ñëw di itam nag jooytu ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di àttekat yi ngir ñu mën koo dimbali Digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di doomam jooju, mbokk yi. Kon daal mu ngoog, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaaru bis bi di seen fait divers. Am nañu mbégte kontaante ci li ngeen di ànd ak ñun.